Déedéet, moom maa ngi lay nuyu.
Bàyyi ñu ngi nuyu te wax ak man ba pare rek damay laaj.
Génnal foofu, génnal foofu nag, dégg fee bañ a woo ay rab.
Ah, kon baax na, man de damaa xamul rab bi kon soxorul, kon bu fekkee soxorul rek amul problème.
Non, moom soxorul moom.
Ah, kon baax, comme que rab bi soxorul rek kon baax na. Naka sa Saint-Valentin?
Ah, sama Saint-Valentin. Ah, te ma laa delloo laaj bi. Yow kay nga laaj naka sa Saint-Valentin. Waaw, ma ne waa léegi nag mbaa xam ngeen ne léegi sang bi day ree ba kekk. Sang bi mbaa xam nga ne léegi ree ji ngay ree la dëkk bépp di wax, parce que yow daa wooree da nga naan fas sa kanam rek, waaye jamono ji non li ngay ree noo loolu ëpp na, ngay ree ba kekk. Seetlu woo leen loolu. Waaw, naka sa Saint-Valentin mu ngi neex, neex na loo ko paasee nag?
Man de delloo naa la ko rek. Yow sa bés neex na rek laa lay laaj.
Ah, man daal delloo naa la laaj bi. Ah.
Yàlla baax na.
Soo ma waxee daal sa bos ni mu demee. Après man tam ma wax la sama Saint-Valentin.
Ah, man de damay bañ a wax sama bés, damay bañ a wax ni mu demee. Nga répété ko te bu boobaa nit ñi dañuy xam ne maa yoon ñu nuroo waale. Donc loolu laay bañ, moo tax ma bëgg laa laaj rek yow nga wax, boo waxee rek mooy wax na.
Non, yow waxal rek ba pare, mën naa bañ a niroo, yow waxal rek.
Ah, mën naa bañ a niroo, loolu nga wax de.
Waaw.
Ah, en tout cas daal man daal sama Saint-Valentin daal man daal wax dëgg yàlla ci lal bi laa ko nekk di wax téléphone.
Daay dégg nga loolu.
Waaw.
Waaw, même man mi tam de même chose. Kon kay yow ñooyam niñ passé Saint-Valentin bi.
Subhanallah, yow man jaaxal nga ma.
Yow nag gis nga nag sang bi bàyyi nag ay subhanallah, ay inaari laay inaari la ji. Waaye yooyu nag tamit nag sang bi nag danga koy bàyyi yooyu, man damay tiital.
Waaye man daara ji laa, man ndongol daara laa.
Ah, waaye tamit nag ah, yàlla baax na.
Ah, ndongol daara laa de wax dëgg yàlla. Ah, wala ndongol daara bi dara neexut.
Ah, kon yow ndongo daara nga.
Ah waaw, ndongol daara laa kay, man kay danga maa xamee leneen lu ndongol daara.
Ah déedéet, mukk ci àdduna.
Ah, kon jeex na, man ndongol daara la. Moo taxit ndongol daara bi ma doon de mooy fi mu toll nii mooy moo tax may waxee noonu.
Dëgg la kay.
Naka liggéey bi?
Mu ngi nii di doog a wàcc tey dama.
Dugg naa sa vidéo yi, gis la nga def benn statut. Aimé naa ko sax.
Waaw, dëgg la, gis naa la. Aimé nga ko ba am nga sax loo ci bindaale, mën ngaa eggale wala jarut a wax fi.
Ah, yow nag moom amoo benn sutura. Sëñ bi dañ koy suturaal.
Non, xam nga da nga ne aimé nga, mais aimé woo rek da ngaa aimé.
Waaw, mais sëñ bi dañ koy suturaal. Nit bu waxee sëñ bi dañ koy suturaal, sëñ bi dañ koy suturaal de.
Ah waaw, baax.
Kenn du ko def lépp, mënuñ koo wax ci kaw de, buñ doon wax lépp est-ce que dana baax?
Déedéet, du baax.
Ah kon baax na, lu dul wax lépp kay loolu kenn du ko def.
Ah waa léegi sang bi nag tubaarikàlla, loolaal nii da nga def 17, ma xool marque bi lan la, Levi's la wala?
Ila
Ah.
Levi's mooy lan? Man de damaa sol rek de, man de damaa sol rek. Yaa ma ko jëndal, mooy bi ma joxoon.
Ah, dangaa def daal. Ah, ma ne ko ci xeere na de, ma ne ko ci lu wow ko nga ngi nii.
Ay waay sëñ bi dee ko suturaal nga naan lu wow koŋ. Luy loolu? Wow koŋ mooy lan?
Ah, mais sang bi lii nga def dafa xeere.
Waaw, man yow moom sa langage yooyu la xamul nag. Ay da nga xeere wow koŋ, man de yooyu laa xamul mooy lan.
Waa.
Mais yow langage yooyu ngay waxee noonu man du ma koy comprendre, loolu mooy tax yooyu kay man dama koy bëgg nag di ko xam, mais formidable bi xam naa ko, ay formidable yooyu yëpp maa ngi koy jàng.
Dëgg la, dëgg la, ay zembare yaa ngi dégg, ay dagg sa yaram.
Ay lan, ay lan?
Ah, ay dagg sa yaram.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dagg sa yaram.
Yee, gis nga nag, xoolal sang bi yii moom damay wàcc parce que man damaa ragal dee te kenn deewu fi. Temps yi nga xewal naan inaari laay inaari.
Dimbali. Ah déedéet, barki Yàlla damay wàcc. Ah yooyu ah man
Ah, bu la neexee mën ngaa wàcc de, mais man dama li ma dagg sa yaram kay laa xamul, li ma wax dagg sa yaram bi nga ma wax kay moo ma métti.
ay waaw, wala sax nga wax ay bisimilaay, waaye wa innaari laay yooyu moom ci ay dee laa koy dégg.
Ah kay fi mu toll nii man.
Wala loolu noonu nekkul pour ay néew.
Waaw, loolu kay bu nit dee, waaw, dañ koy wax tamit bu nit dee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Sang bi fii nag moom kenn deewul fi nag fii.
Wa dagg sa yaram bi nga ma wax kay moom moo ma tiital noonu te yow tamit soxna si.
Waaw, mu ngi noonu rek. Waa dagg sa yaram rek ñoqali ca kaw.
I
Waaw.
la ilaha illallah.
Xam nga rek faal. Yaa
Xam nga rek Fall loolu la ilaha illallah. Yow mii ku nekk ak yow, est-ce que ba dégg naa sa benn vidéo nga naan ah lan la waxti waay man la alias soxor clé
ah waa
mu non soxor musóor am naa noo ko waxee, mais dama toog di ko déglu, mais damaa ree bay bëgg dee. Ba yow ni ngay waxee loolu mooy lan?
waa dëgg la. Waa loolu moom mooy rek yaa ma gën a xam, bu xaayee rek ñor na, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat.
Indil jam.
Ah yow kompo man waa ale yaa bala.
Ale yaa ba kon de xaaral ma yow de fi mu doon danu la jot na de danu ay jam ak yooyu man de yooyu moom sa waay moom duma toog sax di ko xaar.
Waaw, ma ne ko firi rek jam, amul xalaat.
Mais firi bi jam bi c'est-à-dire no loo bëgg wax foofu?
Waaw, maanaam da ngay firi rek jam, fu mu dal baax na, amul xalaat.
Inna allahu akbar. Ko yo mais jam boobu ci kan nga ko jëmale? Xanaa du ci man wala du ci ki ngay nekk wala?
Noo jam rek, xam nga moom ku dul xalaat moom, xam nga boo firee rek rocc rek jam, xam nga fu mu dal mooy loolu, yow doo toog sax di xalaat.
Illa yow nekk yow erreur la naka
Ah waaw, mu ngi noonu.
ah
Waaw, je suis très dangereuse.
ah yooyu noonu waaye loolu moom kay sa waay erreur ci jam ak yooyu moom wax dëgg Yàlla moom yooyu moom waxuma man lu tax langage yooyu nga koy wax yow?
Waaw. Ah gis nga nag, xam nga nan la nag sang bi.
Ah
Ah sang bi, man banlieue laa, Pikine laa dëkk. Yow gis nga ci nga nekk nii.
ah man tamit fa laa dëkk di.
Waa dëgg la, mais gis nga ci yi nga nekk nii, gis nga sang bi arrêté.
Damay laajte rek.
Arrêté.
Damaa xamul de, damay laajte rek de.
Ah Yàlla baax na.
Ah Yàlla li mu baaxee du tey de soxna si. Man de wax dëgg Yàlla damaa xamut comme damaa xamut man kay damaa bëgg bokk ci aliya bi wax dëgg Yàlla.
Ah nga ne lan? Loo wax?
Ci aliya bi da laa bëgg bokk.
Non yow loolu mat na.
Ah kon su ma ci bëggee bokk lu ma war a def wax ma rek.
Ah
Wala dugg bi nu ñu def?
lan laa dégg? Nga ne lan? Dangaa bëgg lan?
Bëgg bokk ci aliya bi ngay wax noonu.
Ah yow bokk nga wala bokk?
Ah damaa xamul ndax bokk na. Ah man de maa ngi jéem moom.
Ah taxawal, wuyu ma, dama laa posé question.
Waaw waaw.
Yow bokk nga wala bokk?
Ah bu fekkee loo ci jam la kay bokk naa moom.
Non non, ba tey tontu woo ma, dama ne la bokk nga wala bokkoo? Yow yaa ngi ci biir alaya bi wala waa wala déet laa bëgg a dégg.
Ah loo bëgg ma wax la.
Ah xanaa nga tontu ma.
Waaw waaw, loo bëgg rek yow, waaw loo bëgg rek man bëgg naa loolu moom.
Waaw kay, loolu laa bëgg a dégg kon.
Waaw waaw kay ku man de ku ma jam laay bañ. Ah déet, ku ma bañ ku ma jam laay bañ. Loo wax rek loolu laa wax kay. Waaw kay moom foog ma koy wax moom.
Ah loolu daal laa bëgg a dégg.
Waaw waaw.
Adamo ngi noonu
Waaw borom compte bi, borom compte bu baax bi ñëw na borom.
Adamo mu ngi noonu. Waaw waaw.
Adamo borom compte bi.
Borom nangam.
Waaw moom dama ko gëj gis sax man. Adamo yaa mën a jëlaate barki sëñ Babacar Si yow.
Aada temps yi daa bari xaalis.
Daa mën a jëlaate waaye baax na. Ah daa yoo xaalis moo tax fi mu ñu gëj koo dégg.
Aada temps yi tubaarikàlla ci ay millions la toog, namul dara.
Wuy ma keroog maa tey maa déglu benn vidéo am ak yow gis naa commentaire naa ko sax bi muy wax eh
Dëgg la de.
mooy bi muy wax lu yëngatu foofu xaw ma yow la doon wax xaw ma ko
Ah màggat. Waaw.
Maguette lu yëngatu foofu ma ne waa ki li muy wax nii mais ada nit dara ak sëñ Babacar.
Noonu yow yow dafa neex. Ma ne ko aada moo dafa neex. You know waa kon daal tey daal nii daal nga def. Waa léegi nii damaa bëgg a xam sang bi.
Waaw.
Lii nga def nii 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 tubaarikàlla nga daal di xaw a laal sa benn t-shirt. Ah mu am ay yëf yu orange nga xaw ko te sa yaakaar kab bi ban marque la? Lii nii laa bëgg a non defal ndànk rek ñu waxtaan.
Allahu akbar. Ay waay yow sëñ man sëñ bi ngay waxal di.
Ah sama xarit baa ngi noonu, Bousse Ketchup, influenceur bu mag bi. Ah waaw. Doomu ndeyu Malick Naar yii nag mu
Bu Ketchup ana ripaas bi?
Bousse de jamono ji moom la fi Yàlla teg, mooy lekk ripaas bi normal.
Bu mi ngi de gis naa commentaire yi gars yi man daal commentaire yi jaaxal ngeen ma. Ah ñëpp naan ko ripaas ripaas man de jaaxal ngeen ma.
Ah
Man Boucher Ketchup nag ripaas yi del ci jox nit ñi nag sa waay, del ci jox xanaa lu mel ni Adamo wala kenn, jox leen ko ci ñoom tamit de. Adamo mi ci de.
Ah.
Ak
Papa naa bandira bi salminima de, xol ba dagg na ba jeex.
Ah, astaghfirullah, bàyyi leen jàmbur waay.
Daa nga mel ni xolu yaay dof nday.
Ay, bàyyi leen jàmbur.
Ah, buuse nag xew nga sama waa ji. Merci beaucoup, kontaan naa ci fleur yi.
Boucher Ketchup, man de Boucher Ketchup jaaxal na ma. Boucher Ketchup moo tudd xale bi. Man de yéen jaaxal ngeen ma.
Wuyu ma.
Yéen ñii.
Sang bi nag, wuyu ma.
Woo ma.
Wuyu ma, on revient sur le mouton. Kañ?
Waaye yow man kay amul problème, loo wax dégg na, maa ngi déglu.
Bàyyil ay buuse yooyu, nañ continuer suñu waxtaan. Fan lañ tollati woon?
Man kay xam nga fu ñu toll, yaa fi tudd Boucher Ketchup. Man moom mosuma ko tudd. Boucher Ketchup mi nga xam ne dafa ragal jabaram, moom ñaari jabar la yor, benn jabar la yor ak keneen ki ma xam Paris, ki ma tasante woon ak Paris. Léegi Boucher Ketchup jaaxal na ma fii de ah.
Ah, buuse benn jabar la am de.
Boucher Ketchup benn jabar la am, mais amoo keneen bu ma tasante moom Paris àndal naa beneen xale bu jigéen de. Wax xaw ma nag lalam la nag, wax dëgg yàlla, mais gisoon naa mu ànd xale bu jigéen de, wax dëgg yàlla.
Déet, mën na nekk sëram.
Ah, mën na nekk sëram. Ah, lu ma ci xam, damay laajte rek de.
Mën na nekk sëram rek wala mu nekk tubaari kàlla rek dem.
Ah, laaj leen ko Boucher Ketchup ki nga àndaloon keroog bi ma gisee fi fu ma doon watoo, xale bu jigéen boobu kan la? Man de xam nga man ab dof laa nag, man damay wax rek. Man yi ma est-ce que man nekk ma di wax ay erreur nii fi mu toll nii? Ah, baal ma de Boucher Ketchup de, tey ma ko de, kon maa ngi jégalu. Xaw ma sarak la woon. Ah, sarak la, waxoon nga ma ko, sarak la kon. Xaw ma sarak, xaw ma sa xarit, waaye nañ continuer nga ne.
Ah, man kay yow laay déglu.
Ah, man kay yow laay déglu fi mu toll nii. Boucher Ketchup léegi mu yéeg, xoolal, léegi mu yéeg bëgg.
Ah.
Bëgg dindi tuuma de.
Kenn du ko dugal daa yor jabar nga naan ko ànd nga xale bu jigéen, du ko leeral ba mu leer, waxul dëgg.
Boucher Ketchup de fi mu toll nii day te mu yéeg pour leeral, kenn du ko leeralal de.
Ba pare buy seetaan soxna si ci wetam lay toog. Téléphone sax bu la ko woowee danaa la soxna saa ngi nii ci wet.
Ah ouais?
Waaw.
Ah, yow kon da lay woo téléphone.
Kan Boucher?
Noo xamee ne day buy woote soxna si day nekk ci sa wet, loo ko xamee yow?
Man Boucher sama xarit la, jabaram sama xarit la. Jabaram ci sama tim bi la bokk. Waaw.
Ah ok, yow léegi dégg naa nag ak nga mën a décortiquer. Waa léegi décortique, da ngay décortiquer nit ñi, loo may décortiquer ma dégg.
Ma décortiquer la comme na.
Waaw, ah dégg yow, dégg naa da ngay décortiquer nit ñi rek de, décortiquer ma dégg.
Mënaguma laa décortiquer, il faut ma jàng la ba ci kanam, xaw ma la bu baax.
Ah kon jàng, ah ok, kon jàngagoo ma.
Waaye yéen temps yi nag seetlu woo leen sang bi temps yi ree ju neex lay lee ah.
Ah, yow tamit yow nekkoo di ree bu neex.
Sang bi daal temps yi dafa mel nag yaa ngi dund aafiya, temps yaa ngi ree de, da nga doon ñàngale bi nga doog a ñëw ci TikTok bi.
Ah, yow léegi nekkoo di dund, yow nekkoo di ree bu neex yow tamit.
Non, dëgg la, mais yow sa ree nii daa jafe woon pour nit ñi gis ko.
Waaw, mais nag parfois boo amee ku baax. Parfois nag da lay reetaan loo parfois, moo tax parfois nag da ciy baax ngay ree.
Waaw.
Ah, loolu la.
Nii la. Ah, noonu la, jàmm dafa neex reetaan parce que dégg gaaw na. Ah. Yow mi may woo ci téléphone bi may woo moom laay fee.
Kan moo lay woo?
Sama benn xaritu kooba moo may woo. Moom nee na yow
Xaritu kooba ba heure bi.
Non, nee na moom yow la nopp. Ok.
Mooy lan?
Ah, nee na daal yow la nopp de.
Dama bàyyi de. Coow laay bañ te man bugguma kenn kuy rocc di ma jam.
Laay fi ma gis nii moo tax xam naa sa yóbbante nag, waxal naa la ko tubaari kàlla, yow gajangeer boobu di ma woo. Waxal naa la sa yóbbante.
Ah waa ko daga daal fi mu toll nii man rocc jam laay bañ ak ñàmpe kanam, moo tax man fi mu toll nii moom ku ma bëggoon na ma bàyyi.
Nee na daal tubaari kàlla amul ci yow sago. Nee na daal say biceps ak say tabletu chocolat.
Yoruma ay di sabte de, biir laa yor de, yoruma tablette chocolat de, du dëgg de. Ba ma de. Laay yoruma ay biceps, xaaral ma def nii sax man.
Ah.
Dëgg yàlla.
Daal nee na àttanul loolu.
Dégg nga?
Ah, barki yonent bi loolu la ma wax, nee na moom àttanul loolu.
Waaye rox yi te nga maa dimbale, man waxoonam bugguma ñemewuma ñàmpe kanam.
Ah, dëgg nag neexut nag, waaye nag tubaari kàll nag, ah Christian nag moom yow yaa ko def nag moom. Pin nga nag.
Waaw, yow de boo ma ko waxee sama xol bi day sedd guy. Gis nga bi ma koy waxee nii sama xol bi keroog bi nga koy wax ci dañ ma ko envoyé. Keroog bi nga koy wax ci Paris bi. Ñu envoyé ma ko sama xol bi dafa sedd guy. Ma ne ah waaw lii de mooy li waa ji di wax foo bëgg fanaan ak mu ne tëjal ma bunt bi duñu boole.
Waa léegi tamit nag sang bi man tamit ma laaj la.
Bul ma laaj bul ma laaj ci restaurant ba de.
Non waa doo bàyyi.
Bul ma laaj bu dee ci restaurant ba nga may laaj bul ma ko laaj. Dimbali ma rek ngir Yàlla ak yonent bi.
Ah doo bàyyi ma laaj la ci restaurant bi.
Waaw maa ngi dégg.
Wala ah waa kon baax na. Non
Non maa lay déglu maa lay déglu aca bisimilah.
Non bàyyi noonu bu fekkee.
Maa ngi lay déglu kay bisimilah maa lay déglu.
Waaw léegi man. Xam nga man damaa ñëw ci restaurant bi noonu. Ah man dama ñëw toog rek gis la. Est-ce que dafa tombé wala lan la noonu?
Non tombéwul de.
Ah.
Man daal maa doon waxtaan ak sama benn xarit.
Ah.
Sama xarit bi daal ma jékki-jékki rek mu ne ma. Sama benn xarit mu ne ko ma jékki-jékki ne ma ah Rox de mi ngi live ma ne ko fan lay live mu ne ma mi ngi di live. Man daal ma jékki-jékki xool rek.
Ah.
Gis la nga nekk ci benn restaurant ma ne man kii fii ma nekk nii ak foofu sori na ñu ne ma waaw mat na léegi 40 kilomètres. Ma ne 40 kilomètres mu ne ma ne ko taalal oto bi ñu dem mais duma ko woo. Ma taal oto bi rek directement taxaw pourtant man nag bi ma gisee nga yaakaar dama doon dof dof la rek de yaa am foo yóbbu woon de xam naa ne may nga gis ma rek mu ne waaw loolu damay dëgg man xam nga duma fen. Sa xol bi sedd na fi mu toll nii instant yi sa xol bi glace fi mu toll nii ah loolu nga bëggoon dégg.
Ah déedéet du loolu.
Sa xol bi sedd na kay xam naa ne loolu nga bëggoon a dégg.
Waaye man xam nga lan moo ma jaaxal. Xam nga man damaa bëgg nit te man damaa tàmm accolade te man.
Moo tax bi ma dawee accolade ma loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Lu ma def.
Waaw non damaa ñëw ne la allo mu xaar rek daw. Damaa daw rek ñëw ne la Mouhamed. Rek daw kottu la.
Léegi.
Ne la Mouha comment tu vas, j'espère que tu vas bien daal mais damaa gis ci kott bi. Danga mel ni ku ma xaw a sewal daal man.
Non sewalu ma la de damaa tiit. Yaakaar moo ne dig ma longu man kay bi ma longee sama yaram bi dafa commencé daw. Man kay damaa tiit man yaakaar ma ko woon sax.
Non man moom noonu laa mel man moom.
Waaw yow wax dëgg Yàlla yow moom wax dëgg Yàlla moom naa la wax diggante Yàlla yow del moytu di kottu nit ñi de man de fi mu toll nii moom instant yooyu tuuti man la ilaha illallah kii damaa tiit man.
Déedéet.
Bi ma kottee damaa daw kay fépp laa daw naan la waaw attends maa ngi ñëw maa ngi ñëw maa ngi ñëw.
Waaw kay.
Dew ma woon fenn de billaay wala taala dew ma woon fenn.
Waaye léegi man lan moo tax taxaw woon sax parce que yow.
Damaa tiit waay itam maa bett di man de yaakaar ma woon long bi ma long dama ciy tiit man sama yaram bi da doon fet fet fi mu toll nii. Kay sa waay kay damaa tiit man ma daw kay ci saasi. Yaa ngi ree sa xol bi ngi sedd fi mu toll nii ah. Xam naa ko.
Wuyu ma est-ce que xam nga tamit dama ne. Man damaa jàpp ne man danga maa sewal.
Wallahi lazim sewalu ma la. Bu démb doon tey. Oh xaaral ma noppi sax man. Waaye man kay bi ma longee damaa tiit man damaa daw. Kay fi mu toll nii.
Taxawal xam nga yow ñaari yoon lañ daje après Waly Seck bi.
Waly Seck bi nag waaw.
Waaw foofu moom dañoo daje mais foofu moom dama laa dikkale parce que suba gi maanaam bi ma dawee kott la ni nga ma fayee neexuma. Nga ma damaa bëri histoire. Ma séen la nag Fat Saw ne ma xoolal mu xamee mu ngi ma ne ko kañ dem yow.
Man tamit ma indi sama jikko bande bi rek man tamit. Ba ma la xoolee na la jàkk xool la damaa du moyu xool fële. Mais ni ku la gisut. Waaw man. Ah waaw man tamit loolu laa def man bi ma xoolee dama laa nii rek nuyu Fat Sow rek dem sama yoon. Naa rek ça va dem sama yoon. Ah waaw.
Maa nga ma wax.
Dégguma lu mu la wax.
Ko xawma ça va de.
Ah kon xooluma la sax.
Ah.
Mais nuyu naa Fat Sow de Fat Sow mu nuyu naa ko moom.
Kii naan ma rob sa dessin kan la.
Góor la wala jigéen.
Nee na rob sa dessin maa kooku day fiir. Moo xam nee na ma rob sa dessin.
Léegi ah de man kay fi mu toll nii defoon daal yow kay comme da ngaa dikkale man ma tamit ma dikkale rek.
Non dama laa romb. Fat Sow ne ma nii xoolal mu xamante ni ma ne ko kañ dem kii tey ci suba bi Tufa ah rox su dessin bi moom pour lan la.
Waa léegi lan moo tax ngeen bëgg ma wàcc, lan la? Waa léegi lan moo tax nit ñi naan ma ma wàcc?
Ah, ñii de bu leen faale.
Xale yaa ngi bind de, Mouhamed moo combat.
Yow tey nga bàyyi xale yi te nga wax ak man nii, nga xale yi dañ lay tooñ rek, yow la ñuy toog de. Xale yi yow lañ yow yaay lii seen message de. Xale yi de fi mu toll nii bu yeboo nga bàyyi leen.
Maa fe nee na est-ce que du nee na parfum bi moo ko tiital, waaye nag dama ko takkal poudre, xanaa waxu leen loolu.
Allahu akbar, ay waaye te am na lépp kenn du ko wax. Lépp kenn du ko wax di yaa xam nga yaa ngi wax fii ay man de sama live bi laay mujjee coupé sax fi mu toll nii, man pare naa ci.
Ah, yow waxoon ne bi ma dawee ne la di la accolade, dama laa takkal poudre foofu.
Non, poudre sax takkal nga ma ko, waaye mais loolu du dara. Man kay tiitaay mi laa wax di ma tiitee, man kay dama laa man kay fi mu toll, mais yow c'est-à-dire xaaral ma noppi sax man balaa ñu koy dagg yóbbaale ma man.
Léegi yow nit ñaa ngi fiir di naan ma rok sa wàccal yéen nan la.
Ah, nee dañoo fiir, nee ñi de dañoo fiir.
Bëggee yéeg ñëw leen ngeen yéeg.
Nit ñi dañoo fiir kay, ñi nii dañoo fiir fi mu toll.
Mu ngi nii de ah.
Day rocc ci jam de fi mu toll nii, rocc ci jam ñàmpe kanam. Ku wedd laa lili.
Ngeen yéeg, ngeen ràcc seen waxtaan. Man dama yéeg di waxtaan. Bu dee nag li ma mën mën ngeen ko, mën ngeen a yéeg. Man awma ci boobu benn problème.
Benn problème am na ko de fi mu toll nii, na leen leer ne xaaral ma noppi sax.
Waa léegi nag, ah, waa léegi nag sang bi ma laaj la.
Woo ma.
Waa sang bi, mbaa xam nga ne xale yi dañ lay wër.
Yow nag góor ñi yow tamit yow la ñuy wër ah.
Non, mais yow.
Waaw, loo bëgg?
Ah, xale.
Yow xanaa amoo góor ñi dañ lay wër de, yow ñi lay envoyé message ak ñi lay bind lépp.
Ma man awma sens man ay.
Amoo lan, amoo lan, amoo lan?
Yee ñu ñaaw ñu fange, yaa ngi dégg, man ñi may wër kenn amul kenn ko ci christian. Déglu ma rek. May ma nii tuuti rek ma ñëw. Dama ne xale jigéen ñi fi mu toll nii, ah, sa life bi de tubaarikàlla, des fois nag ma xaw a ñëw nag ak sama faux compte rek toog ci kaw. Waaye tubaarikàlla lu doy waar ak loolu.
Ah, fii de amu.
Yow tamit.
Ada, ah, yéegalal ma Adamo, Adamo yéegal.
Te yow tam xam nga, ah, te du yow yaa ma jox sa TikTok, xam nga damay lire message yi.
Ah, yaa ngi lire message yi, waaw, loolu de moom dëgg la moom.
Waxal xale yi ne maa ngi lire message yi normal.
Ah, ma waaw, maa ngi, yow tamit maa ngi lire say message nag.
Waaw, xam naa xale yi xamuñu ne compte bi am naa ci accès.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, am nga ci accès moom.
Noonu xale yi, compte bi am naa ci accès de, maa ngi leen di lire normal.
Ah, loolu dëgg la. Eh, yéegal ma Adamo, ma am lu ma ko laaj. Adamo, yéegal.
Ah.
Ah, Ada.
Du moom, kii nee na du moom de. Est-ce que
Ah, du moom. Non, Ada la de, Adamo sànq Adamo la woon de.
Adamo su bëggee yéeg dina def demande. Adamo ak Soko bu ñëwee ci live, bu ñu bëggut a yéeg dañuy toog seetaan. Des fois dañuy préférer toog seetaan. Bu ñu bëggee
Adamo de bu ma ko doon yéegal war naa yéeg, mu naan ma ay Adamo daf mën a ñëw sama live, mën naa ko yéegal, mën a yéeg sama waay la de. Ay yaakaar ma ñëw sama live, mën na ko bul yéeg, yéegal mu toog ci suuf.
Xale yaa ngi bind de, Mohamed moo combat.
Ay Mohamed de pas de combat de.
Nee na.
Man de pas de combat, signé wu ma contrat, defuma dara, te ngeen maa bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi. Man de fi mu toll nii jàmm laa bëgg de.
Ah.
Waaw.
Wutoo combat. Lu xew?
Dégguma.
Moo tax wutoo combat?
Ah, lu tax wutuma combat?
Ah.
Loo ci jam de laay bañ.
Ah.
Xam nga am na benn waay boo xam ne nii.
Ah.
Day wax ci kaw. Waaye bu demee ba tëdd wala jot, day jéggalu. Loolu nag daf ma cee narul fekk man. Waaw.
Ah, kon baax na.
Ah, dëgg laa wax di.
Parce que kii, ah, yéen a ko déggandoo ne mu ngi noonu.
Ah, man de dama lay wax rek, yow fi mu toll nii ay rocci jam ak ñàmpe kanam ak man de yooyu laay bañ de, yooyu yëpp dama koy bañal nit ñi.
Waa léegi pare bi tamit.
Waaw.
Daa des de ba tey eggali woo.
Yaa am jamil de pare bi nga pare bi loo bëgg ma àggali la. Ah, man de li nga wax rek laa la wax fi mu toll nii soxna si. Yow ñëw nga. Tasante nga am man. Mais nag yow nag en personne. Ah, man de xanaa ma noppi sax, macha Allah.
Ah, Waxal nag rek nag.
Déedéet, lu may wax.
Waa léegi xam nga man nag dañ may xas naan ma ay Rox dangaa ñaaw, ay Rox dangaa lii.
Non, ñi waaw, na ñëpp ñaaw mel ni yow.
Naan ma Rox dangaa tàpp, amoo taat, amoo lii, amoo laa.
Ay Astaghfirullah, sëñ bi ngay tuddee di wax yooyu kenn du ko.
Dama juum sang bi. Waaye xam nga man sénégalais yi dañ maa yab.
Ah kay
Waaw, léegi yow ba nga gisee Rox dans la vraie vie.
Man yooyu defal ndànk nag, bul ma dugal. Xam nga fi mu toll nii man xam nga yow bu ma waxee yooyu day mel ne xool naa lépp. Waaw, xool naa lépp sax, waaye xaaral ma noppi sax man, waaye bañ ko ma dagg yóbbu ma. Yaay reetaan de, xaaral ma noppi sax man.
Yow.
Piège la de, Maguette, Maguette yaa baax, Maguette neen ma piège la de, Mouhamed piège la.
Kaay ma wax leen. Mouhamed de xoolal dafa bëri kees, xoolal moo ko gisee da doon daw billaahi, xoolal siggiwul sax xool ma, siggiwul sax xool ma laa la wax nii. Siggi ne ma waa Rox ça va, yaa ngi ci am na jéeg saay ne ma ah fii laa jëm, ma ne ko fa njëkkate yoo kon de dama woon fenn comme ni nga doon gaawantoo noonu daal.
En tout cas daal.
Ah.
Waaw, comme li ma lay wax rek. En tout cas fi mu toll nii am na yoo xam ne moom du ma ci dugg. En tout cas daal bi ma la gisee wax naa la ko. Yow daal xam nga xam naa.
Ah, kon jeex na, kon yees.
Yow fi mu toll nii xam na am na yoo xam ne nii, am na yoo xam ne nii. Man ab sëriñ laa.
Ah.
Am na yoo xam ne nii waroo ma ciy dugal. Te yaa ngi ma ciy dugal. Waaye yow keroog dégg naa la ngay wax da ngay jàngal alxuraan xale yi.
Maa ngi wër oustaz, mais nag oustaz online laa bëgg, bëgguma oustaz boo xam ne day ñëw di yóbbu di nettali online.
Man de mën naa ñëw waaye du ma nettali, man de mën naa ñëw.
Ah.
Ah, man de mën naa ñëw jàngale te gratuitement. Ba pare nag te kii moo ñëwee man dama noonu duma man moo nekkuma online moom.
Ah, ça me fait plaisir. Non, pour yow moom.
Ah.
Non, xoolal embauché direct.
Ah waaye sama xol sedd na de, man de doo ma fay dara fi mu toll nii moom, wax dëgg yàlla dara doo ma ko fay gratuitement, dama ñëw jàngal xale yi, jàngal yaay ji, wax dëgg yàlla.
Waaw, mu ngi noonu nag, loolu kay mu ngi noonu, jeex na. Pour yow Waaw, loolu kay wow na ko.
Mbaa xere na. Ah, noonu lañ koy waxee. Ah, kon dugg naa ci G bi donc da war naa cee dugg de wala.
Ah waaw, man maa lay dugal ci see bi normal.
Très bien, kon jeex na.
Waaw, damay bàyyi yooyu nag, ay inaari laay ay ak mu ngi noonu, astafurlaa wa genre yooyu. Nga ne des fois nag waxtaan ak yow day xaw a naqari.
Pourtant nag pourtant ah kon may bàyyi yooyu kon.
Ah, bàyyi yooyu tamit nag.
Ah, man de ndongol daara laa nag, Jolof laa dëkk de. Loolu ma jaaxal de.
Jàngale ak.
Kilim bi na.
Xaw.
Kilim bi na.
Lu xam. Ah.
Kilim bi ni.
En tout cas daal comme nit ñaa ngi commentaire ay bal.
Ñi de waxuma la ay bal rek, léegi fi mu ne xam nañu def.
Waaw.
Man damay fay sama live, mosuma fay sama live heure bi, waaye fi mu toll nii lu tax may fay sama live bi. Sama fit bee ngi man nakati damaa ragal de man mii. sama fit bee
Non, live bi mën na fay. Live bi mën lay neex mu fay.
Ah waaw, loolu dëgg la moom, waaye man instant yi sama fit bee ngi def tëf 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 tëf. Xaw ma lu ko waral.
Waaw, léegi lan la yow looy ti?
Xaw ma ko de, yàlla mi tim xaaral ma naan ndox sax. Te damaa xamul li ma dal fi mu toll nii sànq ba tey maa ngi sama fit bee ngi.
Ah. Am na fi tamit.
De bu citerne nekkoon fii de wax dëgg yàlla mën naan ndox mi ba mu jeex, wax dëgg yàlla xaw ma lu xew.
Nga ne xamoo lu xew.
Wallaay xaw ma lu xew.
Waaye nag sang bi. Ban diw ngay diwoo?
Mooy bi ma mayoon.
Ah, sa teint bi de moom dafa belli macha allah.
Waaye mooy bi ma joxoon rek.
Ban laa la joxoon?
Te nga bàyyi ma noppi, bugguma keneen ñeneen ñi lay woo ñi koy jël di ci diw, te ma noppi rek.
Kii maa wax cadeau kii bi Saint-Valentin.
Ay ay astaghfirullah, ay waay te ngaa bañan, te ngaa noppi, loolu baaxul waay.
Ah, Saint-Valentin bi am naa cadeau bu mag de.
Ay waay ay waay ay waay.
Ma wax cadeau bi wala jaru
Ay waay.
Ah.
Ah wuy man nañ coupé ngir yàlla ah.
Léegi non, da nga am say abonné, coupé leen noonu du respect, bàyyil ma wàcc comme yéen a ma fi woowoon.
Waaw.
Yaa ma daal.
Man noonu waaw, léegi dàquma la de, dàquma la de, damaa xam ne damaa bëgg coupé ndax fi mu toll nii sama fit bee ngi def tëf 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 tëf, xaw ma lu ko waral.
Waaw, léegi kon man maa ngi wàcc, dégg nga. Kon Sant ngërëm yàlla na.
Ok. Waaw, merci beaucoup.